Salaam salaam salaam, suma ami TikTok, suma ami yi nga xamante ni ñoo may topp ci sama statut, rawatina waa Facebook. Pape Niang Social dellu siwaat di leen nuyu te di leen ñaanal jàmm ju bari. Ginnaaw bi nga xamante ni sama daamar gi nga xamante ni wax dëgg Yàlla missionnaire yu Yàlla la ci néew ji doole yi amoon jafe-jafe wàllu courant, mu mel nii wax dëgg Yàlla suñu borom yembal na ko. Wax dëgg Yàlla tey jii ci àllarba bi yemook 20 fan ci weeru décembre bi ñu nekk. Tey sama mission mooy seen mission, comme ni mu ko daan ni ma koy defee ci jamono bu nekk, saa su nekk, utali fële ci bërëb bu sell ba di Touba Mbacké ngir ki nga xamante ni moom moo di Nafi Sène mi nga xamante ni xam ngeen ko bu baax a baax, muy koo xamante ni ku sonn la, koo xamante ni ku soxla ndimbal la, koo xamante ni ku yàgg a ànd ak borom këram la. Borom këram nekk ku gore, ku laabir, ku ko muñal, ku ko nangul, ku ko di ku ko dawul benn yoon. Ma bàyyi leen ngeen seetaan Nafi, su ko defee ma daal di dellu siwaat.
Ndax mën nga ñoo wax moom fan la la féete woon?
Fu ma féete woon, déggal na ma, yaru na, yiw na, xam na nu muy waxee, respecté na ñëpp, ñëpp bëgg ko. Mu set wicc, di fóot, di togg, di dem ci moroomam, di dem ci moroomam, soccu ba set, bëggul lu ko tax. Di benn la, duma ko daw, duma ko bañal dara. Lépp lu ma am dinaa ko yemale si moom. Waaw, soxlawu ma miir, soxlawu ma kër. Xoolal fi nekk ni sama situation yëpp dama ko bàyyi, fàtte ko, muñ ko, dëddu ko, ndax jëmmam ji jaral na ma lu nekk. Àddina ak li si biiram, bu ma ko amoon jaral na ma ko.
Soxna si, lan ngay wax ñi lay seetaan? Loo ñuy woon a wax sa borom kër?
Xanaa bëgg ma baax. Li ma yéene rek ma ko fay. Waaye maa ngi fi, dama sonn. Nafi Seen laa tudd.
Nafi Seen, lan moo la dal?
Man xaw ma ko, Yàlla rek moo ko xam.
Ginnaaw bi nga xamante ni teewlu ngeen kàddu yi Serigne Dame nekk borom kër ci Nafi, wax dëgg Yàlla taxawu nañ ko nag taxawaay bu am solo, ndax keroog jëlee nañ ko ca bërëb bu sell bu Touba, yóbbu ko hôpital Fann. Bañ ko yóbboo hôpital Fann ba noppi, wax dëgg Yàlla ñu defal ko traitement, bindal ko rendez-vous, téyewuñ ko nag, waaye bindal nañ ko traitement. Ma jënd ordonnance yi ñaar ñetti yoon laa ko jënd, astafurlaa, ñaari yoon laa jënd ordonnance yi ngir maanaam bañ rek bu eggee Touba garab yi jeex, mu nekk foofu di ko wër, mën na ko jural coono. Waaye ki nga xamante ni mooy Serigne Dame, xam ngeen ni Nafi ci boppam, ñu bari bu ñu xoolee tawat bi dinañ xam ni tawat bi ci ñi nga xamante ni seen xam-xam wàcc na. Ñii nee nañ wàllu hôpital la, waaye ñii nee nañ wàllu rab la, wala jinne, wala dëmm, wala nooxóor, lu mu ci mënti doon. Tey ñu ngi ànd ak benn waay joo xamante ni moom samp na ndëndëm, nee na mën na koo faj. Bi ñu lancé vidéo beeg léegi nag, sëriñ yi nekk ci TikTok bi bari na, ñi seetaan vidéo bi bari na, waaye amul kenn ku samp ndëndëm ni mën na faj ki nga xamante ni moom moo di Nafi. Waaye moom moo samp ndëndëm te nee na mën na ko faj. Te wax dëgg Yàlla bu dee faj na ko dey, képp kuy fajoote bu yeboo nga dem ci moom, ndax dinaa def ci moom vidéo bu am solo. Waaye sëriñi Sénégal dañoo doy waar, li ma xam ci ay sëriñ, waaye day dañuy signaler gauche, nga ànd ak ñoom ñu jàdd droite, nga mbas, doo xam ban côté ngay taxaw. Moo tax dama ni woon man vidéo sëriñ si moom dama koy arrêté, ndax wax dëgg Yàlla li ci ëpp foo yi ñoo ci gën a bari. Man de ñi ma xam foo yi ñoo ci gën a bari, te xam naa ni yéen ñi ngeen xamit foo yi ñoo ci ëpp, donte ni am na ñu baax. Mi ngi noonu daal, maa ngi utali fële ca bërëb bu sell ba di Touba Mbacké ngir ki nga xamante ni moo samp ndëndëm, nee na mën na faj ki nga xamante ni moom moo di Nafi. Ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom may ko ndam. Waaye ku déplacé Pape Niang Dakar ba Touba, gis ngeen sama gaay ma àndal, ay ponkal laa àndal, ñoom Pape Mbaye, ñoom Baye Wuri, ñoom Baye Ahmed Sougou, ah ñoom Baye Wuri Ba, ah bu sëriñ bi fajul waa ndaw si.
Faj ko rek.
Xam nga ni déplacé ñu fajar gi ak sedd bi, ah ñu utali Touba, ah mu ni da koy faj. Ah Wuri nee na bu ko fajul ñu faj ko moom ci moom. Kon nag sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla may ndam, comme ni ma leen ko waxee léegi, bis bu fajee ki nga xamante ni moom mooy Nafi, ah kuy fajoote bu yeboo nga jublu ci moom, incha allahu rabbul alamin. Ñi jaar ci loxo Pape Niang bari na, waaye koo leen ci déggatul rek xam leen ni Pape Niang moom Dafa gisul ci moom lu ko doy. Jaa ngeen jëf. Touba la ñu jëm, dëkk bu sell ba, dëkkub Ndey Fata Mbàkke. Touba la ñu jëm, dëkkub ki nga xamante ni moo di Soxna Bali Muntaxa. Dëkk ba Touba la ñu jëm, dëkkub képp koo xamante ni Serigne Touba mooy sa yaakaar tey ak ëllëg. Kaa leen ñu ànd dem xool Serigne bi nan lay fas yéene taxawu ki nga xamante ni mooy Nafi. Jaa ngeen jëf, yoonu jàmm.